Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci alazhartouba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetloo ti ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci spécial préparation jëmale ko ci bis bi nga xamante ne bi bis la bu tekki ci lislaam, bis la bu am solo ci yoonu murit, mu di ñaari rakka yi nga xam ne nii moom la ko tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba julli woon fii ci Ndar ci bureau gouverneur, gannaaw procès bi doxoon digganteem ak tubaab bi ci atum 1895. Umloon ne bis boobu nag at mu jot jullit yi, rawatina taalibe murit, dañu koy màggal, waaye nag atum ren mu am ay waajtaay yu am solo. Ñu ñëw nag defal leen ci lu tolloog ñett ba ñeenti jataay yoo xamante ne bi yëpp rek yaakaar naa yu am solo lay doon. Bi ci jiitu nag, mbokk yi, dañuy fas yéene ànd ak ki nga xamante ne bi moo di président kuréel des deux rakka, ndax xam ngeen ne kuréel gi ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu màggal gi, waaye saa su ne nag ñu ci am ndigalu xalif général des mourides. Kon ñu ànd ak Serigne Ahmed Fall mi nga xamante ne bi moo jiite màggaluk ñaari rakka yi.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana min xidam.
Waaw, sëñ Bor, ñu ngi lay ziar di ñaan Cheikh Sidi Makhtar Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, ndax lii yëpp Cheikh Sidi Makhtar. Nu ngi am mbégte di dellu si ci jaar-jaaru Cheikh Al Khadim nga xam ni moo jar moo jur màggal gi. Xam nga Serigne Touba Khadim Rasoul, tubaab yi bi nu buggee not réew mi, génne leen seen diine, taxawal fii seen diine, seen caada, seen culture, wër dëkk bi Sénégal yëpp, du ñu zone benn mbindeef rek moo fi newoon koo xam ni bu ñu ko notoon not réew mi. Waaye gis-gis boobu ñu amoon, xam-xam boobu ñu amoon ci Cheikh Al Khadim, ci taxawaayam, moom la réew mi yëpp amoon ci xamoon ci Cheikh Al Khadim, ba képp koo xam ne da nga amoon cofeel ci diine da nga dem làqu ci Cheikh Al Khadim. Kon mu doon Cheikh Al Khadim mi taxawal diine moom ak tubaab bi. Tubaab bi woote fii ci 1895 ci conseil privé boobu xam ne kenn du ko fàtte. Serigne Touba julli fi ñaar rakam yu doon màggal ba pare taxaw def face conseil privé nan kat moom soxla ci yéen. Ci bis boobu la tubaab yi daje réunion wax ni duñ sànni sëriñ bi, duñ koy wàcc, décidé duñ koy yóbbu Gabon. Mu dem Gabon dem fa juróom-ñaari at ak lu topp, ñu delloo ko Sénégal. Bu ñu ko delloo see Sénégal, ñu gis ni sow xa nit ñi seen cofeel Cheikh Khadim dafa fulu. Ñu jëlaat sëñ bi yóbbuwaat ko gànnaar, mu def fa 4 at. Ñu jëlee ko gànnaar delloo si ko Sénégal, yóbbu ko Thiéyène, mu nekk fa ci limu at yu day noonu, jóge fa ñu yóbbu ko Njaareem, mu nekk fa 1927. Liggéeyu Cheikh Al Khadim boobu nga xam ni moo dund la diine ci réew mi, moo taalaat taalu xam-xam yi, moo indiwaat ngëm ci diine. Liggéey boobu moom la kuréelu ñaar rakk yi di màggal ci jàng alxuraan, ci jàng xasida, ci taxawal ay julli, ci jël ay xéewal defar ko bokk ak mbokku jullit yi. Loolu moo di tax te ji ñu daje fi ci bis bu njëkk ci màggal gi ren. Màggal gi ñu ko ubbi ak ki xam ne moo di lépp Soxna Jaara Buso. Bisam bii tey jii di bis boo xam ni bis bu rëy la. Waa Ndar xam nañu ko, Sénégalais xam nañu ko, ndax fu nekk ni jóge na fa. Bis bii nag ñu mandargale ko Soxna Asta Mbacké mi nga xam ni jigéen la ci sëñ Abdou Aziz Baara mi nga xam ne ren moom la tudde màggal gi. Màggal goo xam ni boo nee sëñ Abdou Aziz Baara rek sax dafa dem ci Cheikh Sidi Makhtar, màggalu Cheikh Sidi Makhtar la. Moo tax taalibe yi sooxa bu nu amoon ci bis bi yokk nañu ko, taxawaay bu nu amoon ci bis bi yokk nañu ko, cofeel bu nu amoon ci màggal gi yokk nañu ko ren ji, ndax li nu xam ni màggal gi màggalu Cheikh Sidi Makhtar la, te màggalu sëñ Abdou Aziz mi nga xam ni 1800 1953 ba 1990 amul lu mu liggéey ci kër sëñ Baara. Te kër sëñ Baara di wàll goo xam ni bu am solo ci yoonu Serigne Touba bi. Waaw, kër sëñ Baara Daaru Xuddoos, defe naa ni moo di ndeyu yoon wi, te murid yëpp yëg nañu ko. Moo tax fii fu nekk ni na fa jóge, dëkk bi yëg nañu ni ñaa ngi ñëw ci màggal gi. Ak te fii ak semaine incha Allah foofi dox daa fa dégg xasida, foofi def daa fa dégg alxuraan, foofi def daa fa dégg ay zikrullah. Ñu koy def màggale ko Cheikh Khadim ci liggéeyam bu barkeel bi.
Kañ ngeen ko tàmbalee màggal ak fan ngeen jaar ba agsi fii tey ci atum 2014?
1976 la nga commencé, mu metti lool, ñu wetti lool. Daan na bu ñu dee taxaw julli gi, ndax duñ daan ko daan màggal di def zikrullah, di def marche ci Ndar. Bu ñëwee bis bu njëkk bi, bu ñëwee ba ci Baye place màggal gi fi janoog palais gouverneur bi sëñ julli woon, takusaan jot ñu julli fa takusaan. Ñu ni kon lii bugg-bugg Serigne Touba la, bugg-bugg suñu borom la. Ñu jàpp ci at bu nekk mën ko dem màggal ca date ba, ndax sëñ Abdoulaye moo waxoon nan koy màggal ca date ba ko sëñ Touba defoon ci date tubaab. Bu date ba ñëwee 5 septembre ca takkusaan sa ñu julli ca place ba. Ja ñaal ba metti lool, police dàq nañ fa, convoqué nañu police. Am na at moo xam ne du ñu jël si kër Madické Wade, man Madické Wade ak Omar Diallo jël ñu yóbbu ñu police pour que ñu bañ ci julli ci place ba. Waaw, at moomu duñu ko wax Serigne Momar Sourang, mu woo Cheikh Salih Mbacké, Sëñ Salih Mbacké joxe ndigal ni nañ julli fi sëñ Tuubaa julli woon. Waaw, kon loolu mag moo di màggal nga xam ne sëñ Abdoulaye moo ko samp ni dana barkeel ku ci jàpp daa barkeel. Ni waa Ndar seen cër la nag, yéen ko moom, dundal leen ko, màggal leen ko, te màggal leen ko ci xasida ak alxuraan. Loolu moo di màggal gi mu dëpp si yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaat wa anfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan. Loolu nag suñu Borom dafa ni ñooñu ñi taxaw ci loolu yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Loolu mooy màggal, moo di barke màggal gi.
Jërëjëf sëriñ Ahmed. Kon atum ren nekk 39e édition bi, ñi ngi ko dara jaale ki nga xamante ne bii moo di Serigne Abdou Aziz Bara, bokk ci njabootu Serigne Bara moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, di bisu guddi gi, di bis bu mag bi. Ci kaw loolu nag moo am ay matuwaay yu am solo yoo xam ne nii jël nañ ko ci wàllu waajtaay wi, ñu ànd ak président Ahmed Fall.
Waaw, ren matuwaay yu ñu jël, bépp matuwaay bu naan jël muy benn, ren jël nañ ko muy 10, ndax màggal gi màggalu Cheikh Sidi Makhtar. Ndax ko xam diggante Cheikh Sidi Makhtar, yàlla na fi yàgg te wér, suñu xalifa général bu baax bi, ki nga xam ni moo di imaamu islam, ku xam cofeel gi mu am ci Cheikh sëñ Abdou Aziz Bara, daa xam ni màggal gi wuute nag da màggalu gi fu ko takk rek ci rëy passé nag. Te xam nañu képp koo xam ni da nga taal mu murit foo ma nekk ci àddina daa ñëw ci màggal gi, ndax xam nga ne loolu moo neex Cheikh Sidi Makhtar. Moo tax ren bépp ma mesure bu ñu daan jël, bépp taxaw bu naa am, duñ ko yokk, muy dalwaay, muy xew-xew yi am ci biir màggal gi. Ren bisu alxuraan yi nga xam ne 3 fan la ci màggal gi, am nañ ci yéene, am na ci taxawaay boo xam ni ci berne ñi jàngale alxuraan ak ñi jàng alxuraan, taxawaay boo xam ne masuñu ko am. Waaw, ren itam jël nañu bisu 3 fan ci weeru septembre nga xam ne moo di bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, bisu 4 fan bi nga xam ne moo di bisu sëñ Abdou Aziz Bara, ak bisu le 5 bi xam ne moo di bis bu ñu fàttaliku taxawaay Sëñ Tuubaa fii ci Ndar. Béréb bi ñuy màggalee dañu koy wér bâche ko totalement, ànd ak le maire de la commune de Saint-Louis, fas yéene taalibe yi bis bu nekk bu ñu yeewoo di fa dundal xaside. Bisu le 5 ba, sëñ Xaadim Gueye moo amee animation ca place màggal ga. À partir de 9h Xaadim Gueye dana ñëw jàng fa, ànd ak xale jànkatu Ndar ba 3h ñu soogee dugg ci waxtaan wi, wàcc di waaj julli gi. Donc ren dëgg-dëgg bépp taxawaay boo xam ne kuréel bi amoon na ko daf ko fuul, ndax li ñu ci bëgg rek am ngërëmu Cheikh Sidi Makhtar, ndax xam nañ bu ñu amee ngërëmu Cheikh Sidi Makhtar am ngërëmu Cheikh Sëñ Abdou Aziz, te sëñ Abdou Aziz li mu liggéey ci yoonu Sëñ Tuubaa bi jar na taxawaay boobu ñu am ko. Kon daal ren moo laa di wax sëñ Mor, moo di taxawaay bi nu ñaan ci barke Cheikh Sidi Makhtar, ci daraja Cheikh Al Khadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla jox nañu ndam ci màggal gi. Xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall moom la sëñ bi yebaloon fii ci Ndar lu jiitu mu ñëw fi 5 septembre, mu nekkal ko fi Am fi taxawaay boo xam ne ñëpp xam nañ ko, am fi njaboot, am fi ay taalibe. Moo tax at mu nekk ci màggal gi dafa am bis boo xam ne maam Cheikh moo ko moom. Bis boobu nag ren tey Chérif Alassane Fall ñuy waxtaane, mu bis bu mag boo xam ne ko teel tàmbali. Waaw, teel tàmbali lool pour que mu liñ ci bëgg def ci guddi gi rek maa ngi ci def. Yaakaar nañ bu 8 heures ci guddi daan tàmbali. Bisu Serigne Abdou Aziz Bara tamit noonu ko teel tàmbali, 6 heures boo commencé daan ko tàmbali, fas yéene jàng jëm xaaju guddi. Waaw, loolu ren moo di mesure yu ñu jël ci bis yooyu xam ne mooy si bis yi mag yi, moo di les journées phares. Taxawaay ba ñu ba seen ak am fas yéene nag dundal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundal ci alquran, dundal ci xasida, dundal ci zikrullah, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi siyaar ba di leen sant yéen itam, sëñ Mor, yéen nga jóge ba Touba ñëw bokk ñu màggal gi. Cofeel ak bokk ci mbir taxaw sa taxaw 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 fa taxaw mat mën a passé lii. Yal na Yàlla yokk seen fan, yokk seen wér. Ñu ngi cant gi yëpp nu koy def nag ci turu sunu imam Mamor Mbacké, jëmale ko Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ne lépp mooma. Di sant waa kër Sëñ Baara yi nga xam ne bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi, ñu nag waa kër Sëñ Baara ak waa kër Sëñ Abdou Aziz, fépp fu ñu war taxaw ñu ñoo ànd, ñoo fa ànd ñoom taxaw. Yal na Yàlla yokk seen fan, yokk seen wér. Di ñaan sëñ Abdou Karim yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ndax lépp lu war loo waroon nekk taxawaayam nag, taxawaayam nag ci bis bi. Ñu ngi sant di gërëm, di ñaan ni Sénégal ñëpp ñëw, jullit yëpp doon ñëw, amul xejj amul seen. Te loolu li ko war tey jii bisu Soxna As bi am na sunu mbokk boo xam ne bokkul diine ak ñun, ñëw na ci bis bi ndax am yu rafet yi mu war wax ci Soxna Asta Bara. Di sant di gërëm, di ñaan na ñëpp ñëw ndax daan teral ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii mooy li nga xamante ne bii mooy jataay bi ñu seqoon ak Serigne Mohamed Fall, di ki nga xamante ne bii moo jiite lépp lu jëm ci kuréelu ñaari rakkaay fii ci Saint-Louis, doon àddu jëmale ci li nga xamante ne bii moo soxal wàllu bis bi. Kon ci kanam tuuti ñu àndaat ak ñeneen ci ay jataay.